Am ngeen jàmm? Moo takk jaaj yi. Ma ne ko ci takk jaaj yi, mbaa ngeen yebu leen? Naka talax lax réew mi ak dajji dajji ak lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 afan Makkatal Mukarrama wa maata faatu na fil madinatil munawwara, ca madinatil munawwara ci fair play. Am ngeen jàmm? Am na lu fi xew, man dinaa ko wax, nee leen loolu lumu. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax, nee leen loolu lumu ngir Yàlla. Am ngeen jàmm? Mbaa kenn yabu leen? Naka tax lax réew mi ak dajji dajji ji? Waaw, lan moo tax xew-xew yi xew ci réew mi di neex di koroñolle ak ba ko jolle? Xanaa journaliste yi temps yi dañoo amul programme. Nee ndak kew na, xanaa da ngeen fàtte. Am dafa bokkul seeni mbir. Ah, ñoom daal yi bon rek, waaye yu baax duñ ko fësal mukk. Am ngeen jàmm? Ok. Kon damay talax-laxi dajje dajje lay lay barke yow mal xuloojul basar. Baye Bamba Dieng na rek coono yow. Cheikh Bamba Dieng, am nga jàmm? Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru ci fe, non, am na ñoo xam ne bu ñuy weddi faatu, bu ñuy weddi senkom, parce que dañ ne woon mënu ko. Waaw, dañ ne woon mënu ko. Baye Bamba Dieng, mbaa kenn yabu la? Barke yow mal xuloo jël basar basaree. Waaye yéen seetluwu leen dara ren ci aji Màkka yi ren yi, seetluwu leen ci dara. Waaye nag lu ñu leen waxul mënu leen koo xam. Am ngeen jàmm? Tey aji Màkka yëg ngeen ci coow? Ma ne yëg ngeen ci coowa? Coow am na ci. Heure bi daawaati jéeg. Bàyyi daa dem ba aéroport, ñu ne ko yow mënoo dem, doo dem. Gaa yëpp yaakaar ne bàyyi daa bañ a dem, ndekete vol bee ko fi ba. Ren nag wax dëgg Yàlla, vol bi boo bëggee dégg-dëgg, ñi tardé sax bàyyiwu leen fi. Maanaam ñi tardé sax vol bi bàyyiwu leen fi. Barke yow mal xuloo jël basar, maanaam ki ko man ak ki koy jéem, barke yow mal xiyaam duñu benn. Yéen ñi may waxal xam ngeen loolu. Ki ko man ak ki koy jéem du benn. Dañ ne woon Cheikh Ahmadou Bamba Dieye mi ci jal bi, borom AIBD. Ah, xam naa ne journaliste yi moom seen xol du neex moom, dinaa ko nettali. Xam ngeen man lu ma yëg mu siiw, man nettali rek laay def. Xanaa da ngeen koo fàtte, am daa bokkul seen emploi du temps. Am directeur programme da ko boole ci programme bi. Axiri moom maay sa directeur bopp, sa làmmiñ yu maa ko moom, te lu baax lu ne naa ko wax. Barke yow mal xuloo jël basar. Dama ne aji Màkka yi ren yi, ndax dégg ngeen ci benn coow? Maanaam est-ce que dégg ngeen benn coow ci aji Màkka yi ren yi? Barke yow mal xiyam. Maanaam ñi nga xam ne dañoo génn seen kër, fàtte seenub sax kër ga sax, may nañ leen ñu dem jëli ko par rapport ak aji ya woon. Ah déet, dëgg du rombi noppkat, day leer rek. Heure bi daati jéeg vol bi daanaka ay avion bi daa crevé ci kaw asamaan seek, moo tax mu yéex a wàcc ak avion bi daa fees ak yépp amul ren. Cheikh Bamba Dièye organisé na aji Makka yi ci fair play, te amul parparloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Barke yow mal xiyaam, maanaam ren aji Makka yi parti ci boppam moo amul ci réew mi. Ren ano aji Makka yi 2025 yi daa ànd ak démocratie nag. Aji Makka yi 2025 yi, non, am na démocratie nag. Barke yow mal xiyaam, am na démocratie. Barke yow mal xuloo jël basar, maanaam aji Makka moo bari te bokkul. Ren moom lu waaye ñaan Makka mu nangu. Bu leen ma fàtte de, bu leen ma fàttee ñaanal de. Abahi ummahaati rasuli jiddan alaq fa amamatun say an. Nay nag coono ni nga, bu leen ma fàttee jox ay xulwa, ay xulwa. Ren moom lu waaye ñaan Makka mu nangu. Waaye départ Sénégal dem Makka, sab xol di fuur, maanaam di mer. Clients yi bu ñuy dem, maanaam mal accueillisation bi ñu leen di mal accueillir moo ma njëkk a metti man. Waaye ren moo ren defar koy man ma gisee alkaati yi accueillir ñiy dem Makka. No waaw, man ne jamono changé na nag, bi lay àdduna day dox. Maanaam aji Makka bu ànd ak démocratie, maanaam aji Makka goo xam ne yow mi client bi dem Makka dañ laa jox sa àq ak sa yelleef ba mat sëkk. Amul na waa Pastef fi dugg, waa APR des ci ginnaaw, déedéet, noonu aji Makka ren amul loolu. Aji Makka ren daanaka opposant yi njëkk a dem sax nee nag coono. Aji Makka 2025 am na démocratie de, barke yow mal xuloo jël basar. Ba pare maanaam xam nga bu njëkk aji da daan am ñu jël koo xam ne xam nga bokk na ci benn parti, jël ko chargé ko mission boobu noonu, mu gérer li nga xamante ne moo di parrainage yi. Xaw ma parrainage, xaw ma parrainage, nu ko tubaab di waxee. Dem Màkka daa gën a yomb, wala daa gën a yomb. Déet, ci joor gi laa dëkk kat, wolof laa nàmp wala. Waaye bu njëkk, barke yow bal xeer, da ngay gis ku départ fii laa war a dem Màkka, ñu boole la. Boo demee wool diw, Moom kay boo ko jotee sàllaaw balaa kenn yëg di nga yëg. Ren loolu amul de. Barke yowmal xiyam. Serigne Mbacke Lo Mouhamed, barke yowmal xuloo jël basar, moo yor organisation bi. Xam ngeen ko, man xaw ma ko woon sax. Man xaw ma ko woon. Man pour man nag organisation yi ko yor fu mu bokk ci parti bii nag daa ànd ak démocratie. Maanaam kan chargé mission bi sax Baye Bamba Dièye xamu ko. Nen nag coono ma ne ko ci parrainage pèlerin aji Màkka walide, barke yowmal xuloo jël basar. Nee naa leen ba tàyyi ki ko man ak ki koy jéem du benn. Barke yowmal xiyam. Nee naa leen ba tàyyi ki ko man ak ki koy jéem du benn. Dama ne aji 2025 yi daa ànd ak démocratie. Ku ci dégg coow rek defal ma ko ci commentaire yi. Aji 2025 ku ci dégg coow? Kan moo ci dégg coow? Kan moo ci dégg coow? Kan moo ci dégg boobu ba tey ñi ngi fii toog, lekkuñu, naanuñu, sonn bay bëgg a dee, ba tey vol bi mënta ñëw, vol bi daa tardé, daaw jéeg dégg naa vol bi daa ngiro. Man Macky Sall bu fi yàggoon tuuti day jékki-jékki rek ngir xëy ñu la vol bi daa dem ba ci kaw jaww ji, panne gasoil nag wala assurance ba jeex. Yan na ma ci Yàlla na ma ci dégg doy. Man naa koy dégg rek barke yow mal xiyam. En tout cas Cheikh Bamba Dièye, barke yow mal xuloo jël basar, maanaam ñi doon naan mënu ko, non manu ko, manu ko. Fi ne nii bul bi tourné de, bul bi noq naa tourné de. Du ngeen ko journaliste xanaa den ko fàtte. Ah, aji màkkay ren ni zéro faute na ngeen rek coono. Ma ne ko dem nañ ci jàmm te nañ ñibbisi ci jàmm ci fair play, am ngeen jàmm. Beneen bi ci topp maanaam mooy waajooj nekkoon AIBD à l'époque, nu mu tudd, Joxo Mboore. Mu tuddee tur bi damay defeere, damay tëj. Joxo Mboore mi géré woon AIBD jamonoy Macky Sall, xam nga da daan jël rek, da daan recruter rek, daan toogam nekk ko rek, daan ni man damaa am envie recruter 50. Moom daal recrutement yi xaw ma lekk xaas la ko def, xam man naa safur laa ma noppi. Ma ne ko ci ma noppi. Waaye Baye Bamba Dièye ñooñee mu recruter woon moom ancien directeur AIBD bi Baye Bamba Dièye dikki, xam nga coow li bari woon na fan yee, waaye Baye Bamba Dièye ma ngay dàq ak waa nangam sangam, dàqul kenn, kenn dàqu na ngeen dëkk coono. Boobaak léegi ña nga toog seeni kër, weer wu dee seeni salaire dem. Bi Baye Bamba Dièye xoolee ba xool xam ne man mi war na maa recruter ay sapeur pompier dolli ko ci biir aéroport bi. Xam nga nu mu defa? Ñi nga xam ne ñu nga tëdd mooy ñi doon toog muy dox aéroport bi di leen fay te kenn xam kenn musuñu dem, xamuñu fa aéroport féete, nan doon dallu di fayee ko. Baye Bamba Dièye leen nag ñëw leen liggéey, yóbbu leen ñëpp, ñoom ñëpp def leen ay sapeur, maanaam former leen formation mucc ay. Waaw, xam nga aéroport day soxla sapeur pompier. Repos bay sapeur, am nga jàmm, repos bay sapeur bu AIBD mbaa kenn yabu leen. Baye Bamba Dièye ñu toogoon di dallu di toog muy dox, au lieu que mu dàq leen te ñu yore njaboot, defu ko de, da leen a woon leen lagg leen dem defi formation. Daay gi moom ni ngeen xool noonu ko fayee, ñoom ñëpp ñu dem day formation dikk fi leen ngi curux curuxi nice. Fi leen ko AIBD ba ngay dégg dëgg, jub jubal jubbanti ci fair play. Emprunté avion daal la nga jëlagul. Baye Bamba Dièye booy jël emprunté avion bu ma fàtte de. Man def naa formation lang avion, emprunté avion la noonu laa mën a encaisser passe. Nga def coono. Waaye rek ma sàcc wax leen, bu leen fàtte de, aéroport Ziguinchor bi ci fair play fii ak ay fan yu néew Baye Bamba Dièye defar na ko ba pare. Fii ak ay fan yu néew incha allahu rabbi dinañ ko inauguré. Journal sax naa yëgoo leen ko woon. Na ngeen rek coono. Ah, maa ngi tuub de, bu fekkee damaa jéggi ñag bi maa ngi tuub de. Ah, man damaa di taxle man damay xëy nettali rek. Du ma fen waaye lu ma yëg mu siiw barke yow bal xaam. Ziguinchor, waa aéroport Ziguinchor bi xam nga dañ koo tëjoon, dañoo mere woon Baye Sonko ba tëj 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 lépp lu bokk Ziguinchor. Baye Bamba Dièye finir na ko liggéey ba curux curux na dajji dajji pare na, ña ngi koy peinture. Waaye incha allah fii ak ay fan yi néew nañ ko inauguré. Baye Bamba Dièye naa may laax, dégg nga, inauguration ba may laax moom naa dem naa rek coono. Waaw, bëgg laax am nga jàmm. Waaw, noonu la demee rek. Ku xeebul sa nos kenn dàq la nos talax laxi réew mi ak dajji dajji ak lay lay ji ngeen lànk ni yéen journaliste du ngeen ci was làq. Léegi na fa ci cuukele xibaar yi mooy loolu. Aji Màkka ak 2025 gi barke yow mal xem amul coow, zéro faute. Maanaam du aji Màkka parti ndéet, du aji Màkka parti de waa Pastef fay dem waa APR xaar déet, non demewul noonu nag. Aji Màkka gu am démocratie ak indépendance lan aji ren ci fair play. Beneen bu topp mooy Ziguinchor, incha allahu rabbi aéroport ba defar nañ ko ba pare, dégg nga, ñu bàyyi ci xel rek, defar nañ ko ba pare. Voilà, incha allah fii ak ay fan yi néew Baye Bamba Dièye dina ko inauguré. Naa may laax rek, am ngeen jàmm. Ok, ñu xamee ko noonu rek, day leer rek. Ok, talax-laxi dajji dajji laye laye curux curuxi 70 000 yi may dégg ci réew mi pour lan la yow? Ah, Baye Adama Fall, Baye Adama Fall dégg naa daa dóor 70 000. Ok, ah bul bi tourné na de. Ah, ñun de wax dëgg Yàlla liggéen waaye dóor ñu kenn. Lakk ma 70 000 wala yow 70 000 yow. Ah.
Sàcc moom tëj rek, on coupe les mains, sàcc nan dagg loxo bi. Ah moom man xaw ma kañ laa doon président rek. Man ma doon président, bari na booy yu dox Sénégal fii ak ay politiciens, ñoom ñëpp am kuuñ la ñuy doxee, seen loxo yi laay dagg parce que sont tous des voleurs. Xam nga ni Baye Farba Ngom yi bu Sénégal doon àtte sharia, barke yow kon ay kuuñ lay yor, kon loxo yeeg tànk yi lépp, ndax bu ndaggee bi loxo bu ne milliard, ñaata milliard la dóor. Àll fa ngi ci mim réew. Am ngeen jàmm Baye Adama Fall. Ah man de mosuma xam ne sàcc nga, mosuma xam ne détourneur de 70 000 nga, loolu de man xaw ma ne woon banque nga noonu nag. Ah xanaa xar nga amul, bul am complexe. Ñun influenceurs yi sax barke yow man xam mën na laa jëndal xar, barke yow man xuloo jël basar. Ah ñun soxoruñ. Jàngoor das koy siiwal, barke yow man xam jàngoor das koy siiwal. Am ngeen jàmm. I voleur de 70 000 que tu es, il parle trop dans les plateaux, ndekete c'est un voleur de 70 000. 70 000 francs. Ok, ah 70 000 francs de bari na tuxkatu Marlboro yoo xam ni mun xëyee dañ koy tux taxawee ne am nga jàmm. Ah voleur de 70 000. Ah que la loi fait son travail, que la justice fait son travail. Voleur de 70 000 moom dagg loxo rek. Ah day leer rek. Voilà. Nan dak coono sim kat buñ jógee naan wey booy patriote nañ dem liggéey, nan liggéey te bàyyi wax ji. Ah ñun de sàcc gum 70 000 moom. Ah man de sàcc guma 70 000 man day leer rek. Nan dak coono am nga jàmm. Damay talax laxi dajji dajji layi layi soxna Ayda Diallo sama yaayi bopp, barke yow man xuloo jël basar talax laxi réew meeg dajji dajjeeg layi lay ji. Man xëri satub Kocc Barma bi dama ciy waslu àq ci fair play. Sama yaay soxna Ayda nag ma bëgg tey ñu déglu ko ci fair play ba na xëri satub Kocc Barma bi mën naa kànja mën naa maafe kat, barke yow mal xiyam, parce que ba yaay soxna Ayda mi nag rek coono aka mën a soos, aka mën a soos. Xanaa xamoo vitamine C boo ko manqué dëgg wala A da ngay bàyyi ba soxna Ayda aye da ngay bàyyi ba mu xewle, barke yow mal xiyam. Diiku ni nag ay bis bi ma Yàlla nattoo ba ma dem ci tàntu soxna Ayda léegi lii la damaa lekki diw bi may ñibbis damay doon damaa yëg ci oto ba ci yàgg naan kok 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 kori kook gaa yi naa ma la ma ne lépp soxna Ayda la, lépp soxna Ayda. Ay soxna Ayda ma sol ay diiku nee nag coono am nga jàmm ma soxna Ayda mbaa kenn yebu la. Ah man moom du xew-xew bi moom bu dat bi jigee fàttali leen ma ko, ma ne ko sax xew ba nga daan def annuel ya bu dat bi dikkee fàttali leen ma ko. Fan yii sama tunjaa ngi weex tàll, xam naa la ma dóoran ci vitamine daa wàcc. Ah fan yii moom manqué naa vitamine. Soxna Ayda naa la ak coono borom gëlëm yeeg ginaar yi mbaa kenn yebu la, borom dajaajatun yi am nga jàmm. Ah waay soxna Ayda ngoog billaay wallaay taal yaa neex xew mbaa kenn yebu la. Xawul la waaye war a wax mën a waxal moom waaye doy soos. Waaw noonu moom ku ci wax ma dëbb koy kuur joxe ñam moom sa yëfa naa la coono. I ah xaw ma la waaye mën a waxal waaye da joxe ay soos de moom ay diikun de moom tàlli nga ci torop naa la coono. Tàntu soxna laa dem lekk diikun bay kokkori koog laa lay wax di moo tuteetee ma nen mbaa kenn yebu la. Ok soxna naa la coono yow tey loo may baaxe naa la coono loo may baaxe loo may baaxe.
Tax ma participer ci sama développement wu réew, dama ciy dugal sama loxo.
Aha ndeysaan.
Kon ci loolu ma leen di yëgal ni man damaa bëgg ngeen xam ni man patriote la. Damaa bëgg ngeen déglu ma.
Mu ni Mu ni
Dama ne man Soxna Aida, man patriote laa. Ana patriote yi?
Ñoo ngi ñoo ngi ñoo ngi ñoo ngi ñoo ngi Naa rek coono.
Na riir. Dama ne ana patriote yi?
Maay daanu. Ñoo ngi ni ñoo ngi ni ñoo ngi ni ñoo ngi ye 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 i ya.
Waaw moom li may wax nag, li may wax man la engagé ak képp ku ànd ak man.
Ay waaye ndaw Samba kon de ko kuréel yaa xam brr.
Xam ngeen lu tax?
Neen jébalu jeen jébalu ngeen ba pare mbaa nee na jébalu ngeen ba pare jébalu ngeen ba pare. Barke yow mal xiyam ma xamal la benn affaire de yaay boy Signé nga décret boo xam ne barke yow mal xam xaw ma lu la jëlul woon waaye doy taalibe. Barke Cheikh Béthio man sa si jébbal naa de nee na barke Cheikh Béthio borom daaru may ma tuuti rek, may ma un mois 15 jours rek naa rek coono borom daaru may ma un mois 15 jours rek man taay toxu naa de naa rek coono maam bërëm ngay dallu de may ma tuuti rek ma ko bëgg nag. Soxnaay daa ma luye fan yi, soxnaay daa ma luye barke Cheikh Béthio borom daaru excuse me de da ngay dallu tuuti yow ba fi ak fan yi barke yow mal xam barke Cheikh Béthio. Ah déet ñun bàyyi Sonko ko bëgg ñu bëgg la barke yow mal xuloo jël basar barke Cheikh Béthio barke Cheikh Béthio. Xëri la sa tub Kocc Barma bi nee la 17 6 mois 1937 à Jannatu Marwa neen dak coono nee la 17 6 mois 1937 à Tassette nee la 17 6 mois 1937 à Touba Kër Samba Lawbe ci fer pele barke Cheikh Béthio. Maa ngi daanu yow neen dak coono. Non ma xamal la benn soxla ay nag loolu xaw ma loo doyul woon waaye doy taalibi moom neen dak coono. Yé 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 am bis ni ki tey nag am nga taalibe bu rakkaaju soxna naa la coono yow. Ay yé yé bis ni ki tey soxna am nga taalibe bu rakkaaju, am nga taalibe bu rakkaaju, am nga taalibe boo xamante ne barke ku la ni ma day ko ci fer pele. Yé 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 non bis ni ki tey nag soxna Aida am nga taalibe boo xam ne barke am nga yan gàddu nga nag yii ba nga dalee ami taalibe ba léegi yaa ngi doog a encaissé nag. Non ren moom am nga taalibe barke yow mal xuloo jël basar basare man a xëri sa taxal ma présenté wu xam naa xam ma soxna Aida. Ok man la attaché von ndomba ci fer pele am nga ja man a xëri la ceddo double moteur sans radiateur ci fer pele ku corrigé yaa xam. Oh soxna Aida man la xëri sa tub Kocc Barma bi nee la 17 6 mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ku corrigé yaa xam ngeen ma dëbb lay kuur. Oh rebo am nga taalibe boo du yàkkal kenn nag. Non day leer rek dama lay wax sama bopp rek. Non dama lay wax sama bopp nag balaa dara xew jébbalu naa ci fair play waaye nag benn bëgg naa ay diikun bëgg naa ay ginaar, ay ginaar moom xam man nag daanaka bañ taalibe ni may ginaar laa la toppe ak ay nag ay gëlëm waaye naa dama la toppaloo ay ginaar yi toppe naa la ay nen de barke yow mal xiyaab ba non gàmm soxna rek bu dikkee saa nen yi ay camion yi nen man foofu laa gisee waaye nen yooyu ku ko nen naa rek coon soxna Aida nen yooyu importé la wala nen yi diikun diikun naturel la ko nen ay waaye ndaw Samba barke Cheikh Béthio li gën a garaaw soxna Aida nee na patriote la. Waa kay waa kay waa kay barke Cheikh Béthio barke soxna Aida Serigne Saliou ku corrigé yaa xam ku ma ni déet ma dëbb lay kur am nga jàmm soxna Aida. Ah am nga client bu lu yekkal kenn. Ah déet déet yaa ci dugg nag yaa déet yaa ci kon ñoo bokkul famille yow kon yow ñoo bokk famille. Ay waay loolu moo ko teel na xam ay waay tuub naa jéggal de kii li ma ko wax lépp ay waay maa ngi tuub waay kii li ma ko wax lépp ay waay kii bu ma baalul ma dee Yàlla pëtam ma man ne kii li ma wax lépp man de soxna Aida mi ma baalu ma dee Yàlla na ma ñuus ay liif. Barke yow mal xam sukk naa tuub naa raam naa jéggal naa barke yow mal xam bul déglu saytaane nag tam yaakaar ne ay ginaar laal toppee day leer rek laa bëgg te Yàlla képp tax ñun ku bëgg bàyyi Sonko bëgg na la ku corriger yaa xam ci fair play. Nous sommes les gardiens du projet. Xëree ngi nii nous sommes les gardiens du projet barke yow mal xam ceddo pire ngi nii barke yow mal xam man ñu bari sax ñu ngi sikki sàkka naan waa ji rëboo la amul xol man duma xalaat bàyyi Sonko point ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bëgg ñu dëbb lay kuur. Ah ku ko bëggul da ngay maanu mbaa ñu dëbb lay kuur ba caaka njaay te fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg Sonkoy Jomaay Jomaay Sonko soxna Aydaay Sonko Sonkoy soxna Ayda ci fair play ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp de ku ma di noonu ma dëbb lay kuur de. Ngar i ah ñun patriote yi mujj nañoo ñun man xaw ma ne woon nekkate ñun ni leen sakkane kaar waa APR juut naa leen kus gu ñuul kuk leen catu de. Ande dama doon sikki sàkk naan bu demaatee élection xëy na boo xamee deuxième tour am waaye ah nañuy tari sóoratul muñ rek nen dak coono. Ah xamaa la benn affaire de wuroo dem na ki waxi mag noonu faaw jël am soxna Aida ah waxal dem na ci Kumba Gawlo tak.
Kumba takkumbeera si patatata iya mama iya mama oxo soxna Ayda oxo way waay. Non, soxna Ayda nag moo mënoon a sikkar tey, dama lay sikkaralu neex tey. Su ma mënoon a sikkar, ma xool, war naa mën a sikkar rek xanaa. War naa mën a bàyyi ma nafar, bàyyi ma répété fii ak fan yii naa répété génne leçon yow. Waaw, kii bu ma ko woyalee rek. Soxna Ayda borom jéekon yi, soxna Ayda borom ginaar yi, soxna Ayda, soxna Ayda borom nakki, soxna Ayda borom soos, soxna Ayda ab tantam manqué wul soos, soxna Ayda ab tantam manqué wul diikun, soxna Ayda ab tantam manqué wul ay nen, maanaam œuf de poule, soxna Ayda, soxna Ayda ab tantam ay patriote dongo fa nekk. Barke yow mal xam soxna Ayda, soxna Ayda woo oh haza soxna Ayda, soxna Ayda oh. Bàyyi ma gin ko, bàyyi ma gin koo defar. Xam naa danga may mujj dimbali ci ay diikun rek ak ay œuf de poule ak i nen, ma defar sama baat bi. Soxna Ayda naa la wooye lu neex. La science élevée. Soxna Ayda ay jëmaay jëmaay, soxna Ayda ku corriger yaa xam moo ñun nekk dañoo mujj sàkkat nag laf bus. Soxna Ayda, Adama Fall daa sàcc 70 000, dégg nga, dañ ko wéef 70 000, mu retiré ko ba pare boole ko borom. Day leer rek. Waaw, man nii laay def nag, damay nettali de. Am nga taalibe bu mën a nettali. Soxna Ayda noonu la def kii Adama Fall noonu la def soxna Ayda pour xamal la ne ñëw ay sàcc lañ. Waaw, bu ñëwee sa tante rek daan ko de or yoo takk da koy dóor. Adama Fall dóorkat la. Damay bañ mu ñëw ci sunu tante yaakaar ne bokkul ci ñun de. Ab dóorkat la de, ay or la sàcc, ay kii 70 000 la sàcc. Kuy sàcc 70 000 moom bu gisee li ngay takk ci or, soxna Ayda fekk yow mal xiyam dala yow lay sàcc yóbbu la. Yow maytu leen waa APR sécurité soxna, renforçons la sécurité soxna Ayda. Kii mujj naa ko bëgg de. Ay waay, soxna Ayda bi bëgg naa ko nag. La science élevée, man la science élevée bala maa wax lu ëpp. Ne nag coono ii ay lay la de ko mujj naa doon taalib soxna Ayda taxaw moom. Man maa nga yenu taabal ji di yee yee yee, dama salit, maa ngi yenu taabal ji. Ay coono bay taabal, excuse me de, dañoo am taalibe, ñu am taalibe bees naa rek coono, excuse me, dama daanu, maa daanu. Oh, la chance est levée.